Ñu jeexalee nag ak Ousmane Sonko, radiation bi nga xamante ne ni def nañ ko ba agence judiciaire de l'État dugaloon recours. Ñi nga xamante ne ni nag ñoo di ay avocat am tontu nañu ba Cour suprême ci semaine bi fas yéene na xool nu muy defaat ba ñu tëggaat boobu le procès. Assane Mesere, question bi nag mooy est-ce que béy wayul mbuus puisque génne nañ Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm?
Waaw, bu fekkee ni loi bi mayee na ko kay, te affaire yi gis nga bañ daanee ba ñuy daan ba léegi ay affaire recours la ñuy am. Mbiri Sonko ay affaire recours rek, nañ continuer seen recours, nañ dem dugalaat recours rek. Bu fekkee ni joxaat nañ leen dëgg moom daba jee ngi fi. Nañ def recours rek ndax looloo lu am solo la. Ginnaaw ñii dañoo def recours, ñoom it nañ ñëwee nañ def recours rek, nañ ko kaas ci recours yi rek. Ko defee réew mi moom continuer di sëngeemu rek. Waaw.
Mais est-ce que dina am impact pour Bokkaat?
Mën na ko am kay. Mën na ko am kay, bu fekkee mbirum yoon kay.
Waaw.
Bu fekkee dañ laa kale ni la yoon la téye. Yoon jox la dëgg, yoon bu yoon bi la jox dëgg, dañ naan la demal demal bokk.
Balaa ñuy toll foofu, est-ce que duñu jub campagne fekk?
Non, ñoom moom jërul muy campagne moom. Sonko moom bis bu bokkoon. Man bu nekkee fii yor ay oto di windeelu ak yooyu ma bàkku.
D'accord.
Na dem tëdd këram noppalu di xaar résultat yi.
Ayca, ñu ngi may signaler ni le 14 bi moom la ñuy amal campagne levée de fonds bu Pastef, si la ñuy dajale seen xaalis yi ñu waree dem campagne, incha Allahu rabbi ci lañ koy door. Kon mi ngi noonu, Alaaji, ndax paa yi avocat Ousmane Sonko yi di teg dina am njëriñ, dina amati njëriñ bokk pour man, ndax waa ji déjà génne nañ ko ci course bi.
Non, xam nga amul benn pas boo xamante ni bii tey, xam nga njëriñ yéen li ngeen di tuddee njëriñ ak man bon li may tuddee njëriñ Du benn, parce que li xew ni yëpp njariñ la depuis que ñu tàmbali ba nëgëni.
bokkul.
Li xew ni yëpp njariñ la, parce que gis nga ma jigéen, gis nga àddina buñ ci nekkee, am réew buy defaru, nit ñi dañuy yëg ni jot na ngir ñu defar réew mi.
Ba tax ñuy sacrifier.
Mais gis nga nit ñi bu ñu yëgut ni réew mi yàqu na, duñ ko defar. Maanaam ñëpp dañu war a àndandoo nangu ni réew mi ci boppam kat yàqu na ngir defar gi mën a ne. Maanaam moom laa la doon expliquer l'autre jour, Assane mi doon naa ko ason bu ma ne ko dañu jógee ci nguuru Senghor, ñëpp jàpp ni réew mi dem na, ak Abdou Diouf bi mu ñëwee Sénégal, ñu continuer jóge fa ñëw ci Ablaye Wade. Ablaye Wade ñëw, am yoo xamante ni bi tabax nit ñu jàpp ne réew mi baax na. Mu am yeneen yoo xamante ni ñu ngi koy nëpp nëppal. Ñu ñëw ci jamonoy président Macky Sall, mu am yoo xamante ni bi ñoo ngi koy di gis nga nag fekk mbir yi mi ngi doon tàbbi ci loxo yi ñi nga xamante ni bii tey dañoo jàpp ni ñoom dañuy ñëw ngir defaru. Problème du am. Li problème bi yëpp mooy Ousmane Sonko dane damaa ñëw ngir defar réew mi. Lu fi mës a romb danañ ko saytu. Lii mooy problème mu réew mi ci jamono jiñ toll nii. Problème réew mi du dara lu dut loolu. Maanaam dañu xam ni nar naa tàbbi ci loxoy koo xam ni bokkut ak ñun gis-gis. Mais bu doo tàbbi woon ci loxoy politicien, amuñu problème. Loolu mooy problème bi nga xam ni moom la réew mi am. Léegi nag lii nga xam ni mooy procédure justice yi ñuy def, lu baax la, parce que xam nga lu tax? Lii mooy permettre ñu xam ni suñu justice ñëpp daal di ànd nangu, parce que ñooñ justice sax defe naa ni nangu nañ ni jafe-jafe am na ci justice bi. Tey jii kii ñëw, li muy njëkk a def mooy defar justice. Gis nga justice bu ñu ko defaree rek, réew mi tegu ci yoon. Justice nekk ci liberté am jàmm. Nga xamante ni bi tey gis nañ yenn yoo xam ne ñun mën caa doxal nañ ca war a doxale. Léegi tey nga gis réew mi tegu ci li nga xam ne mooy
siraat. Ne justice dafa libre de, kenn conditionné.
Waaw, ndax yow gis nga ko wala yow loolu nga jàpp?
Ah.
Man déedéet.
Waaw, kon boog bàyyi noonu.
Non.
Comme que jàppoo ko rek, ñi ko jàpp mooy ñi am intérêt rek fi mu toll nii, ñoom ñooy wax loolu. Mais ñëpp moom xam nañ, gis nañ yëfi Ousmane Sonko moom, wax dëgg fa Yàlla, ak ay mbiram moom dañ fi gis lu kenn musul gis ci wàllu yoon.
Wallaahi.
Waaw, loolu nag lekk dimbali la goo xamante ni am na. Gis nga ma jigéen.
Waaw.
Léegi nag lu jëm ci problème mu ndax am na njariñ wala amul njariñ, gis nga fi mu toll nii tey, man jàpp naa ni gis nga man damay d'abord damay féliciter patriotes yi. Féliciter bi ma leen di féliciter, Assane, dama leen di féliciter ci ni ñu encaissé, ni ñu jëlee ku encaissé ko, reesal ko ci mu gaaw. Mbër yi daan ak boxeur yi gañe yëpp noonu la ñuy gañee, dañuy jël ku nangu ni jël nañ ku, mais ñu reesal ko, fàtte ko. Dañoo reesal tere gi ñu tere ne Ousmane Sonko demut, ni mu reesee moo gaaw. Diggante man yaakaaroon naa ni sax dina gën a jël temps, mais dañ ko reesal ne ci leneen. Comprendre leneen liñ ne nag jaxasewaat na état bi fi mu toll nii, parce que jàppoon nañ ni buñ jëlee coup bi ak tamit machine bi nga xam ne moo ci war a topp, parce que gis nga l'autre jour, gis nga Assane, chroniqueur yi, machine chroniqueur yooyu bokk nañ ci ñi ko stoppé. Te gis nga chroniqueur yi nga xamante ni bi ñoom, parce que attention, affaire machine la rek buy wëndeel de. Maanaam lii day am comme ni gars yi naan non, juge bi li mu àtte, yéen chroniqueurs yi, yéen it dafa am nu ngeen war a taxawee pour gars yi mën a fàtte waa ji, xam ne lii moom mënatu la ne. Comprendre nga nag, ku nekk nga gis leen, ku ci nekk waroon a jéem a analyser benn analyse rek la ñu war a oh là là, affaire bi kii nag, kon kay gars yi ku ci nekk daal xanaa jéem a xool rek nooy def pour jéem a disperser foule bi, maanaam mbooloo mi. Parce que Ousmane Sonko, président Macky Sall du Ousmane Sonko la ragal de, mbooloo mi la ragal, mbooloo mi topp Ousmane Sonko. Parce que mbooloo moomu tey buñ yëgee biñ yëgee ni mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye rek, dañoo tiit. Parce que ñoom ñëpp bi ñu demee ba constaté ni mbooloo mi mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye, moo tax ñu pat pati, ñu ne Bassirou est-ce que wóorati na? Mais mbooloo moomu nag.
Yaakaar duñ nangu bi ñu leen waxee Bassirou.
Waaw, dañoo defe woon ni bu ñu nee Bassirou Diomaye Faye problème day am, mbooloo mi duñu ko topp. Yaa ngi dégg? Donc aussi tamit di féliciter leaderu Pastef yi, parce que gis nga leaderu Pastef yi am nañ taxawaay boo xamante ni bii tey bu ñu taxawee woon comme yenn kii parti bi, peut-être sax mën nañ déstabiliser mbir mi. Gis nga leen, mais boobu ba nëgë ni ñoom ñëpp dañu nekk benn bloc.
bloc lañ def.
Loolu c'est très important, parce que gis nga lii histoire dana ko loolu, parce que lu mel nii moo yombut. Gis nga bloc boobu nga xamante ni bi moom lañ def. Léegi ñoom bi ñu jàngatee, yëg nañ ni même mbooloo mi mën naa nekk ci ku ne. Ñu ngi koy soog a gëm. Parce que bi yëf yi amee, comprendre nga, ñu indi jeexi jaaxa, defe nañ ni Habib Sy génn fële daal dee wax, mais gis na ni ci saa si booy yi ado accepté nañ sax Habib Sy fi mu toll nii. Xam nga Ousmane Sonko joxoñagut kenn.
Déedéet.
Mais bu ne woon suba moom la, booy niñ defoon ci Bassirou Diomaye Faye lañ koy defal. Kon donc léegi ñoom xam nañ ni fii moom sens amatu fi, parce que lii ku yaakaar toog fële mbooloo mi di doon sax mbooloo te fekk ne Ousmane Sonko joxe wut ndigal ca mbooloo moom, yaa ngi ci erreur. Te vraiment vraiment loolu, Assane, dafa jar pour ñu féliciter ko, parce que day wane ni rek liñ jàppee woon sénégalais bu njëkk ba am na lu bari loo xam ne dañ na. Moo tax man ma jàpp ni, moo tax ma ne la réew mi soppeeku na, nit ñii di dox nii dañoo yëgut ni réew mi soppeeku na, waaye li ci des ngir mu leer ci bëti ñëpp ay weer rek la.
Léegi par rapport ak tontu bi avocat Ousmane Sonko yi tontu.
Ci naka?
Le fait ñu bëggaat ñu Cour suprême tëggaat procès bi.
Waaw, xam nga avocat yi moom ñi ngi def li ñu war a def. Mais terewut Ousmane a ngi def li mu war a def. Xam nga mbir mi moom léegi nag ñii avocat yi ñoom nañ def defi ji li ñu war a def. Mais askan wi moom pare nañ ngir doxal li nga xam ni moom la Ousmane war a def. Moo xam Ousmane ne leen tey candidat la, ñu dem votel ko. Moo xam Ousmane ne leen Assane Mesere mi candidat la, ñu dem votel ko. Parce que loolu moom fekk dañut Ousmane ay falu wala mu fal kii falu. Te nag Ousmane fal kii falu moo gën a doon musiba ci ñoom.
Ousmane falu.
Ousmane falu. Donc nag moo tax gis nga fi mu toll nii, lii ngay mer nii yëpp ak a jooy ak a gañ ak a kii, xoolal des na tuuti nii nga reewee nii di nga gën a tex tex. Te gis nga les autres yi nga xamante ni bii ñoom ñoo indi mbir yi fii, Sénégalais yi kenn du leen yërëm.
Te loolu mooy li nga xamante ni bi moo doy maanaam.
Dañu gaaw yërëm Sénégal, dañu gaaw yërëm de.
Non, kenn du la yërëm, parce que xam nga ni yëf yi demee moo tax gis nga poy politique pour na Yàlla tegal mbir yi rek ci si la bañ mu yegg ci benn niveau bi quoi. Am na benn niveau boo xam ne bu fa yeggee, maanaam nit sax mën na la teg ëllëg loo xam ne bi jaaduwut, mais nit ñi ci seen jëmmi bopp dañ naan mérité na ko, te fekk ne peut-être que ni nga doxalee woon dong moo tax nit ñi dañ lay juger rek après selon yow ni nga xamante ne bi noonu nga doxalee woon. Mais en tout cas diggante bii moom, ma jigéen.
Waaw.
Booy yi moom fi mu toll ni pare nañ.
Taxaw nañ.
Pare nañ. Te maa ngi xamal chroniqueur yi nga xamante ni bii ngemboo dëru bukki, muuroo dëru bukki, nañ def très attention parce que sinon seen crédibilité rek la ñuy perte. Diggante bi moom ku fi changer veste wala ngay jéem a décourager kii, parce que saa yi nga dégg nit wax wax joo xam day mel ni dafay bëgg a jeexal mbir mi.
Waaw.
Te mbir mi tàmbaleegu.
Ousseynou li dégg naa ko démb, ñu laaj ko, mu ni moom daal ñaari candidat la xamagu ni Pastef. Mooy Ousmane Sonko ak Bassirou. Bis bu si déggaatee leneen na ko wax, mais ba fi mu toll nii ñaari candidat lañ am.
Lañ am.
Waaw.
Ñu naan ko bee ak bee, mu ne ñaar yi daal laa te ñaar yi laa déggagul.
Ah oui.
Bis ma déggaatee keneen nag, kilifa yi wax ko mooy waxaat.
Noonu loolu la, voilà.
Waaw, ñaar yi
Loolu rek gis nga Ousseynou li de Non, doo ko jeex jaaxa.
Waaw.
Dafa focus ci li bu nekk, gis nga. Parce que bu fi nekkoon di expliquer naan Habib nii ak naag nele, comprendre nga, non, waru ko. Li ko war mooy ki nga xam ne moo ko Ousmane, maanaam loolu mooy li nga xam ne moo leen war ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll nii. Ba léegi ñoom amuñu fenn fu ñu defee seen déclaration wax keneen.
Waaw, tudd kenn. Waaw.
Donc Bassirou lañ wax ak Ousmane Sonko.
Point.
Loolu lañ wax. Habib Sy génn na gërëm leen ci li ñu nga xam ne ko ñoom moom moo wax.
waaw, waaye moom
Mais ba léegi ñoom ñi ngi focus ci li nga xam ne moom lañ ne. Ëllëg si biir ban dogalay xew ak lan la Ousmane Sonko di wax. Donc patriotes yi daal li ñuy war a def mooy ñu ne tekk te déglu benn kàddu képp képp képp. Bu ñu déglu keneen ku naan non, est-ce que lii baax na gars yi, est-ce que ñu forcé, est-ce que jarul réflexion, parce que jiwu leen fu ñuy réfléchir. Waaw.
Amul xalaat.
Amul xalaat, amul leneen, pas de réflexion.
Amul liggéey loo sa xel.
Waaw, doon leen ay soldats comme ni soldats yi wax ne exécuté Li ñuy def noonu exécuté, amul jariñoo sa xel, amul wëndeelu.
Bu leen déglu Assane.
Amul calcul.
Calcul lan lay calcul?
Te bu kenn déglu Assane itam.
Amul calcul.
Nangam nangam.
Te sénégalais yi ci kàttanu Yàlla, buñ ñu yóbboo ca bis ba na sénégalais yëpp Assane jóg dem voter massivement, votel ka ñu gëm.
Comme doon baax na, mais nañ ko gëm.
Nañ votel ki nga xam ne moom la ñu gëm massivement nag, na ñëpp jóg voter. Gis nga bu boobaa yii ñuy wax nii yëpp ay détails lay doon ci mbir mi, maanaam looy tëb jéggi la sax. Donc na nit ñi jóg dem voter ji massivement te votel ka nga xam ni moom lañ gëm.
Ah, loolu de leer na.
Macha Allah. Kon nag mi ngi noonu daanaka.